Doy na borom xel, mën ngeen a àjji ndax maam ak waa Thiès, ñëpp xam na ne maam ak waa Thiès jubawuñu, ndaxte place boobu Maam Ndiaye Savon jël tey, ñëpp xam nañ ki moomoon place bi. Maanaam ñëpp xam nan ki moomoon place bi, xam ngeen ko. Junju doy na borom xel. Ki moomoon place moom ñëpp xam nan ko, mais maam daf leen a saraxi ñun ñëpp ay victime nan. Man maa leen wax loolu. Dama bëgg rek ñu waxtaan nag, s'il vous plaît. Gars yi, nan ma dégloo xel te bañ maa dégloo xol. Damay décortiquer, damay décortiquer, wan leen showbiz. Bu ko defee ñu bëri xam ne maam ndeke maam moom bandi la. Maam Ndiaye Savon, ni ma ko waxee sànq, moom mooy Beyoncé bu Sénégal wala Nicki Minaj bu Sénégal. Maanaam maam kaw gi nii, habillage bi dafa rafet, dafa nice, dafa belli. Boo ko gisee da nga koy bëgg comme ni nga bëggee Nicki Minaj. Xam nga dafa charmante, xam nga dafa maam dafa féroce, maam dafa am ay feem, dafa am ay ngalaju. Maam kenn mënu ko supporter, waxam dafa neex. Faaw boo ko gisee da nga koy bëgg, da nga koy namm. Da mën nga jàkkaarloog Maam Ndiaye Savon 3 heures de temps mu toog di live, nga jàkkaarloog moom ti ko xool ndax taar bi ko Yàlla jox, nga koy gis di ko bëgg. Mais intérieurement, intérieurement, intérieurement laa wax, maam bandi la. Kii de sama PDG la. Waa PDG, waaye namm la rek. Léegi pour wan leen ne maam kan mooy maam, maanaam maam habillage bi nice gel la, da nga koy gis rek bëgg ko. Mën na toog jàkkaarloog yow 3 heures de temps, maam Ndiaye di live, nga toog di ko seetaan, ndax su waxee mu neex, su biiñee mu neex, su reetaanee mu neex, su tourné gauche mu neex. Loolu Yàlla moo ko dogal ci moom. Mais intérieurement, intérieurement maam bandi la. Maanaam maam dafa soobisee Ndakaaru. Maam Ndiaye moo ko wax de, dafa soobisee sëñ Bada Kéemaan, soobisee ñëpp, soobisee waa Thiès. Ak Bousse Këcëb, ziar naa la PDG. Ndeysaan, bras droit wala lu mën naan lu ne ci Lat Diop. Ndeysaan, Bousse Këcëb mooy Lat Diop, Lat Diop mooy Bousse. Président Lat, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mook Farba Ngom ak Badara Gadiaga ak Abdou Nguer. Kon tey may wax ne maam dafa soo bisee Sénégal, parce que ñëpp xam nañ ne moom ak waa Thiès daawuñu laale. Xuloo nañ fi xuloo bu tar, waxante fi ay wax yu ñaaw ba procureur autosaisiru, ba mu mujjee cybercriminel am ci yoon. Ñu ne bàyyante na àdduna ak alaaxira ndax wax ji dafa ñaaw, dafa ëpp. One pack, thank you so much, gëj naa laa gis. Maam ne bana waa Thiès àdduna ak alaaxira, waa Thiès na banan. Waa Thiès nag ñëpp xam nañ ne sonnoon nan parce que dañoo fayoon. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wax dëgg ca la. Sénégalais yi, man du ma fen, du ma sos. Waa Thiès moom dañoo fayoon, kenn déggatu leen, kenn daggatul seen image, kenn dugalutul seen image. Bu ñuy live 180 personnes ni am 200 minimum, parce que kenn déglootu leen. Kon dañoo sonnoon di wër fu ne pour bëgg a juboo. Mais maam mooy koo xamante ni bu la xasee ba dalay ba, mais xol bi dafa rafet, maanaam du jàpp. Waaw, ku yomb bàyyi la quoi, dafa neex a waxal. Kilifa yu ne jubóolu ko ba ci gàmmu geeg màggal geeg lépp jubóo leen leen. Maam bañ, maam xam ne dafa war a tijji place am, te place boobu noonu xam ngeen ne waa Thiès amoon nañ fa wàll parce que ñoo moomoon place bi doon ko gérer, mais dañoo tële, dañoo dem ba mënatuñu, maanaam kenn jëndatut, njaay mi doxatut, amatuñ luñ fayee location, bor commencé leen topp, ñu bàyyi, parce que boo continuer bor yi day gën a bëri. Loolu dafa leer, c'est très clair. Kon ñoom ñu daal di bàyyi. Léegi bi ñu bàyyee, pour maam wane ne moom mooy téye gem bi, moo koy yëngal heure bu ko neexee, te mooy seen yaay ñoom ñëpp, Ndax Ouest Foire yaatu na, fu maam mën a dem bëri na. Maam ni tiqiit taraw liis place bi téye ko, mais maam su ko téye ba pare esquiver waa Thiès, dan naan maam li mu def rafetut, dafa ñaaw ak nangam ak nangam dal ci kawam. Te maam it soxla na popularité, soxla na tey Sénégal yépp xam ne maam day tijji place Ouest Foire, ndax maam daraam ndawut, ndax moom bu nee bëreet rek day bëgg bruit, day bëgg coow. Maam moo bëgg bruit. Jinne yi am bruit yépp maam nan àndal. Maam ne kon waa Thiès dama laa def yow invité d'honneur. Thiès yéen def naa leen invité d'honneur. Léegi daf leen dafa saraxe waa Thiès, parce que waa Thiès xam nga dara neexut, mënta neex si xol nga nekkoon ci place am ci yaakaar loolu, investir si ay millions, jël ay employé teg di live di fa jaay, joxe sa adresse, ñëpp xam la fa, nga defaraat place bi ba mu jekk, ki nga xulooloon ñëw jël ko, ngeen waxante fi wax ju ne gaa juboo am na nga. Mais dama leen wax, kooku ñëw jël place bi ba pare invité la. Loolu moo tax ma ne maam bande la, maam dafa showbiz foofu, dafa showbizé waa Thiès, parce que invité na leen en direct. Waa Thiès mënuñoo bañ a ñàkk ñëw, parce que buñ ñëwut, buñ xëyee Sénégalais ni dañoo soxor, dafa siisu, bu ko defee dina frustré wu, dina am problème, parce que loolu rek gàcce la. Mais man su ma doon waa Thiès damay yable, damay yónnee, damay indi sama teraanga yónnee, parce que li tax may def loolu mooy que ne amoon na lu fi jot a jaar te ay kàddu yu ñaaw génnoon na fi, te démb bërki démb nañ juboo. Kon relation bi dafa gaaw, relation bi nag dañ ko war a defaat tempo tempo, mais waruñoo jekki-jekki rek, waruñoo jekki-jekki rek ñëw nii daal di àndaat. Loolu day yomb, maanaam nit waroo yombal sa bopp, munoo bàyyi nit ki boddi la, sànni la ba soxla la, jël la teg la ci wetam. Man su doon man damay yable, du ma dem. Mais loolu complexe la, dafa am nit ñu am complexe, te maam xam na ne sénégalais yi dañoo am complexe am, donc dafa profité ci loolu, ci kaw complexe boobu, def leen invité d'honneur ñu ñëw. Mais loolu mënta neex ci xol sénégalais yi, loolu mënta neex. Maam Ndiaye Savon gis na sëñ Bada Kéemaan am na problème, nekk na ci ay jafe-jafe. Ça fait l'occasion, place bi 4 jours moo des, 2 jours moo des pour ñu tijji place bi, 2 jours, parce que lundi la, mardi, mercredi, 2 jours. Te loolu rek biir mi la, coow la. Maam bu ci dugalee loxoom, coow li bu nekkoon 40 % day egg 90 %, maanaam day tas Sénégal ñëpp, parce que bu ne Mara du peuple, maam rek ñëpp nañu tijji seen nopp taawi ko di déglu. Maam réglé situation bi, génne xaalis 200 000, taal laay fa mu wax. Kon maam daf ñoo soo bisee ñun ñëpp, maam daf ñoo, ñun ñëpp daf ñoo soo bisee maam. Loolu mooy wane ne maam moom ma gaynde la, maanaam bandi cerveau la, maanaam maam bandi cerveau la, comme ni mu ko waxee, parce que moom moo ko wax, dama leen soo bisee ba pare kàjj leen. Moo tax complexe baaxul. Jigéen surtout, rawatina jigéen, doo am sa, waroo am sa complexe moroomu jigéen, déedéet. Jigéen waroo am complexe sa moroomu jigéen, parce que tey waa Pikine du waa Ndakaaru de, benn quartier la ci Ndakaaru muy Pikine, ñoo soobisee Thiès. Maanaam Pikine kese benn nit moo soobisee Thiès, du ko soobisee, parce que juboo neex na trop, mais juboo xam ngeen fan la dàqee. Juboo la leen ci màggal gi, juboo la leen ci gàmmu gi, mais juboo wuñu. Kon place bee tax. Kon maam daf leen soobisee. Daf leen a soobisee. Léegi nag tapote leen live bi, bu ko defee ngeen partagé, ma jël apprenti jeeg yi ñu wax seen xalaat. Waaw, d'accord, loolu naa ci ñëw, maa ngi ciy ñëw. Waaw, tapote leen ngeen partagé, ma jël apprenti jeeg ji mu gaaw, loolu laa bëgg. Waaw, comme ñoom wax rek lañuy def, bu ñu ñëwee wax a wax wax ba tey peeg, tapote leen. Waaw, Ñoom lu ñëw moom mën nañ koo décortiquer, mën nañ koo bokk. Apprenti jeeg ji daal moom kaso beneen kaso moom duñ ko bokk ak man, waaye bu desee lu dul coow rek, coow li rek.